Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal waaye ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, ziar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, di ko sàkku ci yéen. Medina TV di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak moom ngir lépp loo xam ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew ngeen mën koo am à temps réel. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo mbokk yi nag, ñu ngi fi nga xamante ne rek moom mooy biir Géejawaay, ñëw seet si kenn koo xamante ne suñu yaay la, mu am lenn loo xamante ne nag naqari na ko si xolam lool, waral mu daal du ñuy woo ngir bëgg koo génnee, waaye rek ngir bëgg ndimbal ci injustice yi nga xamante ne kon jàpp na ne ñi ngi koy teg ci kawam, ñu daal di ko koy mën a dimbali rek mu am ci ay saafara ci nu mu gën a gaawee. Duñ ci xuus, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, su ko defee ñu daal di wéyal waxtaan bi. Yaay bu
Man maa ngi tudd Mati Sylla.
Mën nga dellu si waat ci li waral problème bi?
Li waral problème bi, kër gi suñu këru famille la. Man maa ngi fi toxu si en 1972, xanaa loolu yàgg na, di fi vivre ak sama yaay. Sama ñaari frère laa fi dëkkaloon. Ñoom bi ñu amee kër dañoo déménager dem seeni kër. Ñu nekk fi man ak sama yaay ba 2012. Bon, fekk feebar na, am na AVC plus de 4 ans. Léegi ñun ñu des fi, mu gaañu. Toujours ñun ñu man maa fi continuer dëkk parce que ñoom ñu ngi ci seeni kër. Ma xëy un bon jour rek ñu ñëw ne ma dañuy jaay kër gi. Man leen d'accord ma. Xam ngeen du tax d'accord ma? Mun naa man leen yéen ku nekk yaa ngi sa biir kër, man mënuma toxu parce que man 7 ans ngi nii damaa feebar. Gis ngeen sama beeke yi. Ne leen carrément man d'accord ma. Ñu yóbbu ma tribunal te ñoo bokk ndey ak baay. Léegi bi ñu ma yóbboo tribunal, ñu woo ñu pour une première fois, ñu renvoyé ñu. Woowaat ñu une deuxième fois, renvoyé ñu. Troisième fois bi amul jugement, amul dara. Dañ ñu ne man ñoom sax ñëwuñu parce que dañu am avocat. Nee nañ man rek maa doon demal sama bopp. Ñu ne ma léegi da ngeen di dem, maire dinañ leen convoqué. Man leen amul problème. Ñëw toog di xaar convocation. Ma xëy un beau jour, sama benn frère ñëw ànd ak benn agent immobilier. Du ma citer turam parce que xam naa ko. Yaa ngi dégg? Bi kooku ñëwee, ñoom ñaan ñu toog fee ci ëtt ba waxtaan ba ci yàgg, ñu ànd ñëw dugg ci kii agent immobilier bi ñëw dugg. Sama frère bi toog fee xaar ko. Mu ne ko mën nga dem. Waa ji fi nga toog la toog. Ne ma mère, ma ne ko ah, mu ne ma juge bi moo ñu fi yebal. Léegi dafa ne ñu ñëw waxtaan ak yow parce que dafa bëgg nga signer. Boo signer après léegi moom dina leen reconvoqué waat. Ma ne ko loolu baat na sosoo ba léegi mësta am ci benn dëkk. Pour juge bi convoqué ma damay signer. Mun naa man ko kon duma convoqué parce que duma signer. Mu insisté, ma insisté. Mu ne ma mère, ma ne ko ah, mu ne ma dama la ko ñaan ndax dama jóge fi sori ñëw ba fii, dama bëgg nga signer. Ma ne ko duma signer. Bu fekkee signature rek moo la fi indi. Mun naa man ko demal sa yoon. Te yow mun naa ma ne ko tey du jour ouvrable. Juge bi ni mu lay envoyé weekend. Mun naa man ko d'accord ma. Soo demee neel juge bi convocation bi laay xaar, heure bu ma ko joxee dinaa ñëw wuy si ko. Mu ne ma d'accord, daal di dem. Ah, ma daal di toog di toog di toog, ñoom ñëwuñu. Ba benn jour ma toog, am ay courtier yu jënd kër ñëw fekk ma fii ma toog. Mu ne ma kër gi la ñuy seet si. Man leen lu xew? Ñu ne ma dañ koy jaay. Man leen ku koy jaay? Ñu ne ma sa petite sœur bi moo ñu fi envoyé. Man leen soo ngeen demee nee leen ko mu dal, man jaayuma, damay dëkk, terewuma kenn mu dëkk. Néeg yaa ngi nii, Bu ci nit di dugg, c'est parce que ñëw leen ci, parce que amu leen jotu kër gi. Courtier ba dem lu mat quatre fois, toujours courtier yi di ñëw, ku ñëw rek dama naan la carrément man jaay ma, am na opposant. Ki ma gis tey ci notaire bi, kooku ñëwoon na fi. Bi mu fi ñëwee, daf ma fekk ma toog, mu ne ma kër gi moo ñu tax a jóg, ànd ak benn courtier. Ma ne ko hee, mu naa ma ne ko xam nga lu ma la bëggee ga, mu naa ma ne ko ñii maay seen opposant. Mu ne ma mais dañ ne woon kër gi amul opposant. Ma ne ko maa ngi nii. Mu toog ba ci ak mu ne ma xaaral ma dem. Ñu daal di dem. Moom xam naa toujours mi ngi doon précis jamais semaine, man yëguma si dara. Ma toog benn jour, sama deux frères ak sama sœur ñoo fekk ma fii ma toog. Ñu ne ma xam nga lu tax ñu ñëw? Man leen déedéet. Ñu ne ma juge bi dafa délivrer ne dañuy jaay kër gi. Man leen kon de juge bi def na injustice. Mu naa ma ne ko aya droit la, même juge bi buy jaay kër gi daf ma war a convoquer, te moom daf ma ne woon dinañ ma reconvoquer, kenn reconvoqué ko ma. Ba pare mu ñëw ngeen ne da ngeen di jaay kër gi, mu ne day jaay kër gi. Man gëmuma ko, daal di toog. Sama grand frère bi daal damay toog ne waa yow am nga avocat? Ma ne ko déedéet, taluma avocat. Mu ne waa parce que ñun soo gisee ñun affaire bi du ñu ñëw, ñun dañoo am avocat. Man leen ne leen ci Yàlla dimbali. Ñu pat ñu dem, déggaatuma leen, déggaatuma leen ba temps yee passé am ku ñëw di jënd si waat kër gi. Ma ne ko hé, mu naa man ko am na opposant. Kooku ne man de duma jënd kër gu am opposant, ndax yàgg yàgg dama ciy am problème. Daal di dem, gisaatuma leen, gisaatuma leen ba mujj ñu indil ma benn mooy kayit gi, ñu jaar ci seen huissier, xaw ma taf xaw ma Fatmata na, yaa ngi dégg, mu jox ko notaire bi. Ma toog ma liir kii bi, notaire bi ne ma kër gi dañ koy jaay le 19, soo ñëwee dinañ ko jaay.
Le 19 bi ñu nekk nii?
Tey la.
Tey la, le 19 août bii nii.
Waaw, mu ne ma soo ñëwee dinañ ko jaay, soo ñëwul dinañ ko jaay. Ma liir convocation bi, ma ne lii mënuma ko gëm, parce que bii injustice mënta am. Tey muy taw, xam nga ne handicapé de dara am gaawul, te boobu mi ngi taw, man mënuma dem ci mbedd mi di ut taxi. Ma ne sama doom bi dem nga ut taxi, mu ut taxi, ñu dem. Bi ñu eggee ci notaire ba, fii la, ban notaire la sax, Bintu Diop xaw ma, yaa ngi dégg. Ñu dem, man sax xaw ma woon fan la ñuy dugg, ban salle la ñu war a dugg. Ma ne sama doom bi nañ toog fii, xëy na ñoom ñi ma fi indi tey dinaa leen gis. Ñu toog, ma gestu gis sama doomu frère bi, mu ne ma bàjjan Silla. Mu ne ko Silla na nga def? Sama doom bi ne ko yow koo àndal? Mu ne ko sam papa. Mu ne ko ana sa papa? Mu ne ko ma nga ci salle bi. Ma jël samay bekk ne ko nañ dem ci salle bi. Léegi bi ma ñëwee ci salle bi, mënuma taxaw, dama ñëw rek toog, barke Serigne Saliou rek. Waa ji daal ne ma da kenn ki moo interpellé waa ji ne ko kii mooy Mati Sylla. Ñoom luñ def ba xam ma. Ki nekk si bureau bi daal ne Mati Sylla. Ma ne ko waa, mu ne ma dañ la convoqué woon tey à 11h. Bon, comme da doon taw dafa xaw a yeex, mais jaay nañ kër gi, jaay nañ ko ku tudd Mati Mbuub. Bi ma waxee loolu, dama ko tontu carrément, daw ma ci dara. Ne ko yow, mun naa ma ne ko yow ban droit nga am ci jaay? Xanaa man duma ayant droit? Mun naa ma ne ko damaa defe ne kër ku koy jaay ak koo ko mënti jaay, ñi ci bokk ñëpp dinañ présenté wu, mais doone ñun cinq ñii rek ñun ñooy principal yi. Yow nga jaay kër gi te man fekkewu ma ko. Waa man xanaa am nañ héritage, dinañ war a bind sama tur, te xanaa ki nga koy jaay su fekkente ne vraiment nit la, dina la laaj héritier bi. Xanaa di nga ci xool sama tur, di nga xool ba xam signé na wala signé wu ma. Waaye rek ngeen tëb jaay. Mun naa ma ne ko depuis le monde ba fii may wax ak yow, mun naa ma ne ko c'est pour la première fois ma gis action bi, mësuma ko gis. Yaa ngi dégg? Bi ma ko waxee loolu, dama ko wax loolu rek, wan ko ginnaaw dem, ne ko nag après ngeen di comprendre, parce que duma leen may dara, te aussi duma leen may dara, parce que gis nga dëgg mooy mujj. Tubaab yi laa wax de, yu xonq yi sax am nañ émission bu tuddee yaa que la vérité qui compte.
Kon xam nga, c'est la vérité qui compte. Kon ñun luy ndey ji bàyyi, ñun ñuy Afrique, ay africain, xam ne le jour dernier am na ñuy dugg ci ay conneries. Pour quelle raison? Man foofu bi ma ko waxee rek, dama ne ah, sama maam daan naa ko xalaat ne boo dee jaxanama jëm, lu la neex ngay def. Mais nag ñii mënuma leen bàyyi, ah, parce que injustice lañ def, ndax man ci famille bi laa bokk. Ñaar nag mooy mën a am, ñu dimbale ma rek justice am. Nee naa leen nag, am na benn waay ku sant Jéey ku demoon palais takk fa boppam par injustice. Mu naa man leen su ko jaree may dem ba palais takk fa sama bopp, nekk jaamu Jomaay, mu dima teg tànk sax moo may gënal doon daamu ko sant si la mbaa ma dem nekk jaamu ko sant Faal, parce que c'est pas normal. Gis nga, nit ki sooy atte da ngay atte dëgg ngir ëllëg. Mais lii ñu def, man rafetlu wu ma ko, ñaawlu naa ko ba ca kanam Yàlla. Nii daal la problème bi demee. Te si jamais que ñu gént tontu fekkaat leen ma fii, bu boobaa mooy cooki fin bi, parce que dinaa wax loo xam ne ñoom su ma ko waxee sax dinañ dañuy xaru mbaa ñu tudd Yàlla, dinañ ne mais kii lan la wax nii. Ñu bañ a tontu nag mooy gën, te ñu dellu justice, justice àtte dëgg. Dëgg rek mooy njëkk, mooy mujj. Mais liñ def dafa ñaaw, te pourtant ñoo bokk ndey ak baay.
Yéen a bokk ndey ak baay.
Kenn ki sama goro la.
Kenn ki sa goro la.
Sama taaw moo takk doomam.
Alors maman, dégg nañ li nga jot a wax, li nga jot a expliquer yëpp, mais tey man damay delluwaat si ginnaaw tuuti, parce que d'habitude buñ nee ñu bokk ndey ak baay, dañ daan seetlu ne que déggoo bi dafay am seen biir ba lenn loo xam ne neexul kenn sax dinañ ko bàyyi, rawatina bu nekkee seen waajur dafa dudd. Mais tey le fait que problème bi ngeen waroon ko régler à l'amiable ci seen biir, mu mel ne ñoom kenn dégluwu la ba pare, yow nga nekk kenn kese ci seen biir, lan moo tax loolu?
Mooy problème bi ma gën a jaaxal ci sama àdduna, ndax mësuñu am problème.
Mosoo leen jote dara?
Billaahi wal kitaabi.
Parce que bu njëkk ba yi ay doomu bàyyi la daan dal ak yooyu.
Moo ma jaaxal di, ndax man li ma mënoon yëpp je l'ai fait. Sama taaw moo takk sama doomu mag bi ma bokkal ndey ak baay. Sama doom bi ma jur may njëkke sama doomu mag bu ma bokkal ndey ak baay, xale bi jànq la, mu jël ko jox ko sama caatu yaay. Sama doom may ko njëkke, tudde ko doom. Xanaa man li ma mënoon a def ci lu baax def naa ko. Le reste kay moom moo des. Man nag bi ma ko doon def, dama ne woon nous dans nous c'est la famille, mais musuma xalaat ne famille bi day déchiré wu. Mënoon naa bañ a ñëw presse, mais dafa am loo xam ne li xale yi di wax léegi mu ñaaw, ñaaw na ba noppi, day gën a ñaaw, parce que du fait que dem nañ tribunal rek ñaaw na. Kon amatul lu ñuy nëbba, nañ dem presse après ñëpp comprendre, parce que xam naa ne duma leen bàyyi. Bi ma ko waaj waxee, dama ne ko waxal ci jënd kër gi bu mu fay, bu fayee rek am na problème, parce que sama bakkan laa ci gàll. Gis nga, lii du dara, mais defin wi moo ñaaw. Lu tax bi injuste te ñu bokk ndey ak baay? Te man de, billaahi wallaahi wa taala, barki Sëriñ Saliou Mbacke, man damaa jaaxle parce que jiwuma leen ko, damaa mës a doon seen jaam. Mais pourquoi tey lii?
Mais pourquoi maman nangu woo ñu jaay kër gi, d'autant plus que famille ngeen? Nee nga cinq personnes yi d'accord nañ, yow kese yaa d'accordul. Pourquoi yow d'accord ngeen jaay ko, ku nekk ñu jox la li nga am aussi, nga dem xool leneen?
Dama leen ne man awma fu ma jëm de toutes les façons.
Ñoom dañoo am ay kër ñoom ñëpp.
Ku nekk yaa ngi ak sa L+3 bi ñuy Sëriñ Saliou, waaw.
Mi ngi ci situation bu confortable. Kon yow yaa ci néew doole.
Waaw, yaa ngi dégg. Man leen man de d'accord ma jaay ci kër gi. Sama néeg bi may dëkk, yeneen néeg yaa ngi fi. Bu leen neexee ngeen jël, bu leen neexee ngeen luye. Man pour man amul problème, mais ñu imposé ma, imposé bi naqari ma, mais fi ñu jaar ba def lii moo ma naqari.
Jaay doole daal.
Waaw, dañ maa jaay doole te jaay.
Doon papier héritage bi.
Lu ma ci xam, loolu ba léegi problème la ma def.
Kayitu kër gi bi seen waajur.
Non, suñu waajur bi muy dund, kayit gi dafa réeroon, parce que ñun suñu yaay dund na peut-être cent et quelque ans. Xam nga maire yi dañuy jël rek di xotti di sànni, mais mosuñu ci am problème, wax dëgg Yàlla, ndax man mosuma xalaat ne dinañ egg ci biir situation ak sama famille.
Kon ci diggante bi nga xamante ne yéen a ngi yéeg ak a wàcc, di nga ko jaay, doo ko jaay, mën nañ ne dañoo dafa am keneen koo xam ne dafa defaral yeneen kayit kër gi te yëgoo ko.
Mais man loolu su amee tam yëguma ko, Mais injustice la ba tey. Ñoo bokk ndey ak baay, quel que soit les faits. Bu ñuy wax, ñun ñëpp dañoo war a assister, n'est-ce pas? Mais man li ma gën a metti mooy waa juge buy atte héritier yi, xanaa dinañ leen convoquer. Ayant droit laa ci. Mais man comprendre ma ñeneen ñi mën a am justice te man mi bokk ci kër gi yëguma ci dara. Nel benn ñaareel ba tey ma toog rek ba ñu convoqué ma ñëw, dama egsi rek, billaahi waa ji mayuma ma wax. Man daal damaa ñëw son toog ci, mu ne ma: "Yow yaay mat si la?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Jaay nañ kër gi ku tudd xaw ma mati xaw ma." Mu ne bërët gàddu samay bekk ne ko hee. Mu naa ma ne ko sooy jaay da ngay jaay sa alal. Mu naa ma ne ko man un droit la, ñii amuñu droit. Mu naa ma ne ko jaay kër gi te assisté wu ma. Ñii fan lañ jël kër yi ñu ko jaay? Xanaa ñii duñu signé à ma place? Ndax nag il faut signature am di, si je ne me trompe pas.
Pour daal même daal kon da nga jàpp ne bu fekkee dañ koy jaay si norme sax nga d'accord sax, dañ la war a bàyyi nga assister, def sa signature, wane ne yow d'accord nga.
Waaw, mais dara yow ñuy jaar ci ginnaaw rek di lijjanti seeni kayit ci injustice ba ëgg si nag ci biir situation.
Ñoom dañ la jox sommation pour nga génn?
Déedéet, lii tey la, tey le 19. Dama ñëw rek ñu ne ma jaay nañ kër gi. Comme ça, comme ça, may ñu ma la temps ma réfléchir. Waaye man tam bi ma ko waxee dama ne bëre tontu ko, won ko ginnaaw ak samay bekk, parce que bugguma dépasser les bornes. Parce que nag bureau laa ñëw, moom moo am droit, man awma droit. Te ma fa yàggoon dinaa tontu loo xam ne daf may jural leneen. Te bu boobaa duma si daw dara, damay dem lu ma yoon may ma jël. Mais loolu yëpp am ci. Bi ñu waxee loolu, bi ma ko tontoo rek dama ko won ginnaaw, parce que bi ma demee sama trois frères yi rek laa fekk ñu toog, ñoom rek laa fekk ñu toog.
Coowal jaay kër gi, maman, depuis kañ la commencé?
Man kay xamatuma ko, xanaa warta mat am, war naa am 3 ans de.
Mais entre temps ndax jéemoo leen, comme par exemple yéen ñi nga xam ne ay kilifa ngeen, am ngeen seen i rakku yaay wala seen i nijaay, seen famille wala imam sax, pourquoi pas waxtaan ak ñoom, comme ñoom Yàlla peut-être may na leen xéewal, ñu bàyyi la ak kër gi, soit ngeen négocier wala ñu may la kër gi sax comme dangaa néew doole.
Dama lay wax benn affaire. Amoon na imam, mais détail boobu du ma ci dugg parce que ku wàcc liggéey kenn du wax sa derrière. Mais amoon na, mais nag garaawul. Yaa ngi dégg, ndax jugement boo gis le jour dernier da ca mat a xalaat. Man en personne mës naa leen ne fekk am na koo xam ne mais juruma jënduma, mais miraas ki jaay ci kër, dëkk ci kër gi lañ koy jaay ak li ñuy jaay keneen, xam nga day am différence. Ñu convoqué ma, aj ma ci ko étage ba may bëgg a dee. Ñu ne ma léegi yow la ñu déglu, kër gi dañ koy jaay. Man leen comme ça, comme ça. Mun naa ma ne ko tee ngeen a tee. Ñu ne ma dañuy jël jaay kër gi. Man leen léegi loolu ñu koy jaay. Fekk am na koo xam ne mënoon na ma ne billaahi mën naa laa lebal 30 millions nga dem jënd ko. Soo ci defaree benn magasin. Man ko man may fay ba mu matal. Man leen man de kër gi bëgg naa ko, mais 30 millions laa fay, lañ ma fay, laa mën a fay. Li may wax su dee dañ na lu sëñ Touba di séddale, Yàlla bu ma ci am. Sama frère bi xam nga lu ma tontu: suñ la ko naree jaay 30 millions, jaay ko jàmbur. Barki salaati fatiha, loolu la ma wax, je sais pas. Billaahi su ma ko waxul Yàlla ma gis ak sëñ Touba. Yaa ngi dégg? Mu ne ma suñ la ko naree jaay, jaay ko jàmbur. Keneen ki tontu ma ne ma waa kër gi dañ lay leeral de maintenant, de maintenant lañ lay leeral. Ma ne ko waaw, loo leen may leeral? Mu ne ma dañ lay xamal ne rek bis bu ñu jaayee kër gi ñun ñoo lay ëppale. Man leen ci lan ngeen may ëppale? Ñu ne ma ñoo lay ëpp xaalis parce que ñun ay jigéen lañ, yéen yow jigéen nga te ñun góor lañ. Ma ne ko ah, kër gu dem tribunal du demee noonu, je pense. Bu ñuy Moo wax loolu, bu ko waxul lu sëñ Touba di sédd murit, Yàlla bu ma ca am.
Sa càmmiñ yi la waroon a jàppale.
Ñu la war a may.
Yaa ngi dégg? Ma ne ko ah, mun naa man ko tribunal nag doxewul noonu ci li ma xalaat. Ñëpp ay yemle, boo xasee ba dem tribunal yàqu nga. Mu ne ma bu keroogee atte lan atte wuñ la ci charia, atte tubaab lañ lay kii atte, te dama defe ne yow jullit nga.
Duñ la atte atte tubaab, ba demee tribunal charia lañ fay utiliser.
Déedéet, nee na atte tubaab la ñuy atte, parce que même pied d'égalité lay doon. Waaw, léegi moom tam mu wax ma loolu, ma ne ko jullit laa de, mais ni ngeen ko bëgg a doxalee naa, ma ne ko loolu laa d'accord, loolu moom mu naa, ma ne ko d'accord ma ko tey, d'accord ma ko suba. Li indi nag ma def lii mooy injustice bi ñu def. Man nag dama am benn défaut, bëy laa, kenn du ma rey te yuuxuwuma, parce que man lii ñoom duñu toog rek def ko comme ça comme ça, ma neutre rek, après ça passe, parce que dañ naan li ñu bëggoon am nañ ko, mais il faut que ñëpp yëg ko, ñu doog a seetaat beneen combat bi ñuy combat. Mais duma leen may dara tey, duma leen ko may ëllëg. Loolu moom xam naa ko, parce que daal injustice bii nag maa ngi siy woo ku ma mën a jàppale ba injustice bi dañ. Ñaanuma alal, mais dëgg rek laa soxla, seule la vérité.
Est-ce que am nga ay preuve ci convocation yeeg yooyu?
C'est-à-dire?
Preuve.
Sa yaay la ne ko damay waxtaan, yaa ngi dégg convocation yi comme.
Convocation yi la convoqué wala benn document buñ la jox boo xam ne mën na firndeel ne que wuyu ji woon nga, wala ñoom jox nañ la ay convocation yi la.
Man de benn bis laa ma sa jot convocation, muy suñ première convocation, te man ca taxi bi laa ko bàyyi ak sama portable.
Kii bi kañ Lañ la ko jox, signification de placard kii bi, sommation bi?
Ça doit faire ay 15 jours.
Ay 15 jours.
Waaw, lañ ma ko indil. Mais lii moo dul yoon. Xam nga lu tax du yoon? Damaa waroon a assister ak quel que soit les faits, man dama war a assister, dëgg wala? Mais yëguma, tinuma, fekkewuma, ñu def seen ñii doole lañ may jaay.
Procès verbal bi tamit assisté woo ci?
Fu ma ko nu ma ciy assister? Xanaa loo yëg. Doole nag moo mën dëgg, waaye defe naa dëgg daal normalement moo war a mujj. Bu dee Yàlla li mu maye woon nanguwu ko, farul li mu waxoon. Dëgg mooy yoon. Nit ki sooy def, bul def ci suuf. Man mënuma lool, man moom bëy laa, may dee rek tàggu Yàlla. Mais man du mënuma comprendre ngeen def ci suuf, ah, ba pare bëgg ma noppi, duma ko def. Xam nga presse ñaaw na ci ñu bokk ndey ak baay, mais action bi ñu def moo ma indi presse, moo ma indi presse. Dama xam man waa, mais sama place amuñu droit signal ma, xanaa ko gis papier.
Yow daal jaay nañ kër gi rek nga ci am.
Man daal xam nga tey lu ma ci am, bi ma ñëwee sax man yii xaw ma ko, dama defoon ci notaire ba la ñuy jëm.
Dégg ngeen li nga xamante ne su loolu la suñu maman wax ci li nga xamante ne moom moo xew si këyit yi ak niñ ko doxalee, waaye dinañ ko laaj rek ndax am na leneen loo xamante ne bëgg na ko si yokk wala leneen loo xam ne itam naqari na ko te doxalin bi nga xamante ne moom la ñamal.
Mais naqari na ma ba pare mooy li ñu def, parce que man de su ma amoon sama xeex di ko xeex, sama propre avocat laay jël. Mais xam nga nu ñu def, dañu am ñaari avocat, jël huissier, jël notaire, ne bu kër gi jaay jaree ci lañ koy fay. Boobu bazar de mooy lan? Yow kay kii xeex jëlal sa avocat, ah, mais wax loolu yëpp, tous les frais, ñu ne bu kër gi jaree dañ koy fay. Ci lan lañ koy fay? Xanaa ñoom seen avocat la, man xanaa je n'en fais pas partie. Nañ waxante dëgg, loolu foo ko mës a gis? Xam nga lan la? Dëgg bu jotee nañ ko wax. Jaaxlewu ma, mën naa am fu ma dem, mais nag injustice biñ ci dugal moo ma naqari. Man loolu moo ma naqari, loolu lay kaas.
Yaa ngi wax léegi ci biir wax ji ne que sa doom bu góor bi dafa dem tukki, moom réaction wam ci mbiri bi nga xamante ne yëg na ko.
Ñooñu ŋaanguñu, moo kii ñooyem duñu ŋaang. Ñoom suñu doon dee sax, su ma doon dee mu jóge ci ñoom duñu wax. Man maa fi nekk di xataraayu, mais ñoom suñu le dama la waxuma ñee rek de, gis nga sama doom yi bu ñu leen doon rey sax duñu fayu.
Boo leen fekkoon nga di leen dóor sax, duñ fay. Loolu la leen Yàlla binde. Yaa ngi dégg? Noonu la leen Yàlla binde.
Yaa booy, sa dernier mot tey, soo amoon message boo xam ne da nga koy lancé, lan lay doon?
Message bi may lancé mooy je veux la vérité. Ñii daal, injustice bi ñu def laa bëgg ñu jaarale ko ci yoon, parce que daal wax dëgg Yàlla mënuma d'accord ñu jaar ci sama kaw comme ça, comme ça, comme ça, boo xam ne bii dañoo def li leen neex. Man, je ne suis pas d'accord.